Yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Mbokk yi, kon ñu desuwaat kon ci naafile koor yi. Guddik fukkeel ga ak ñett, ku ca julli ñaari rakka bu ci ne Faatiha ak qul huwallahu juróomi yoon. Loolu kon yow mën naa julli ndax benn sëlmal la. Ñaari rakka, rakka bu ci nekk waaye nga jàng ci Faatiha benn yoon ak qul huwallahu juróomi yoon. Des na ko ci tabaxal njënni lu rëy ci àjjana, loo xam ne dana am juróom-ñaari néeg yoo xam ne lépp wurus lay doon. Néeg bu ci ne dana am 1000 lal, lal bu ci ne soxna dana ca nekk. Te des na ko ci bindal tuyaabay ku woor 20 at ak julli 1000 rakka. Kon loolu mooy naafila fukkeelu guddi ga ak ñett.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.